Léegi nag ñu jeexalee waxtaan wi ci ban message nga bëggoon a jeexalee boo xam dafa jëmoon ci premier ministre Ousmane Sonko, président parti Pastef, ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de tous les Sénégalais. Waaye.
Message bi bokk na ci mooy loi yu ñu tënk ñun ñëpp, ñu fexe koo dëgëral. Loi yi tënk Sénégal, ñu fexe koo samp mu nekk loi yu dëgër yoo xam ni El Hadj Diop ak Cheikh Ousmane Sonko ñoo ci yem képp. Amul kii am na doole wala am na daraja, wala kii amul doole amul daraja. Maanaam ñu xeex àq ak yelleef bi nga xam ne sénégalais bi war na ko am ak droit bi mu war a am ci dëkk bi. Bokk na ci prison yi nga xam ni Yàlla dogal na ñenn ci askan wi nga xam ni def nañ ay njuumte ñu denc leen fa, ñu jéem a xool seen nekkin nan lañ fa nekkee. Yeneen bi daan na tere ñaari góor suñ demee ba mesure ñuy bokk mbàjji, sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari góor nee na buñ demee ba mesure, Sidna Muhammad tere na ni buñ bokk benn mbàjj sàngoo ko. Kon tëddin wi ñu war a tëddee ci kaso bi, loolu war nañ cee mën a indi ay saafara.
Loolu est-ce que bokkul ci loraange rek? Parce que xam nga ñee say doom la ñu ne buñ ko bokk. Waaye fii nag kii.
Waa, loraange googu état mën na ci dara. État mën na ci dara, état mën na ci dara luy tax loraange googu mën a teggiku, wala bu teggikuwul carrément mu nekk loo xam ne tamit luy wàññeeku la ci biir société, ci biir kaso bi.
Loolu Nga baal ma, ministre am na lu mu ci wax barki démb, defe naa, wala bu dégluwoo ko.
bokk na ci tamit. Non, dégluwuma.
Ministre de la justice dafa bind procureur yi pour ñu wàññi mandat dépôt yi. Ñi seen peine diis ñu jërul yóbbu kaso, bu ñu leen yóbbu kaso. Loolu def naa wax na ci, wala dégluwoo ko woon?
Dégluwuma ko.
Waaw, loolu am na nag, ministre de la justice bind na procureur pour ñu wàññi mandat dépôt yi.
Alhamdulilah. Waa, message la rek, xam nga, comme ndem bind nañ ko, muy lu jëm ci ñoom, nañu gaaw appliquer.
Incha Allah.
Parce que ki nekk ci xat-xat, ñu tàggale kook njabootam, tàggale kook yaayam, tàggale kook baayam, téye ko en otage, loolu déjà dafa metti. Beneen bi nga xam ni maa ngi ko, maanaam moom laa gën a bañ, mu nekk lu ma gën a naqari, ma koy jox message comme Cheikh Ousmane Sonko en tant que jullit bu yore Seydina Mohamed, mu tere man mi nga xam ni tey premier jour damaa ñëw ci kaso bi, ñu war maa yóbbu ci sama cellule, ñu may def taatu neen. Nañu bàyyi loolu.
Avant ngaa dugg dañ lay simmi.
Futti la ba nga set.
Waaw, déggoon naa imam Alioune Badara Ndao di wax ni dañu woon ki ko bëggoon a def.
Waaw.
Doo ma ko def mukk.
Waaw.
Du ma ko def.
Dañ lay def taatu neen, futti la ba nga set wicc nga ba pare. Li ci gën a doy waar mooy da ngeen di ranger loo ranger bu jub xot, ngeen nekk ay góor yéen ñëpp, ñu futti leen ba ngeen set, def leen ay taatu neen. Loolu toroxal doomu aadama la. Damay wax ñi xeex àq ak yelleefu doomu aadama, xanaa loolu ñoom bàyyiwuñ ca xel.
Mais nee nañ raison de sécurité la.
Raison de sécurité pour?
Xëy na nit ki mën naa làq ngànnaay.
Fu mu koy làq? Fu mu koy làq?
Waaw, mais ñoom xam nga ñoom nee wax nañu daal nee nañu.
Déet, yow bu dee dem nga ba desee sagaru caleçon bu yëmbax comme bi ngay fanaanoo.
Oustaz, yow mën ngay wax loolu bañ pare. Yow Oustaz, da yaakaar dama bàyyi xel quoi, bañ pare.
Léegi comme benn caleçon boo ko desee.
Mais caleçon mën nga cee nëbbu mar.
Ay caleçon loo ciy dëbbee martu ay son yi bu ragalal Yàlla, xanaa caleçon Assane lay doon de. Mais li may wax dafa ma ñor.
Waaw, maanaam am na fu muy toll daal, war nañoo am luñ ko bàyyee.
Mooy président bokk na ci li ma koy yóbbante. Loolu ñu fexe moom nan la maanaam jëlee ko Sénégal mu jeex fi. Maanaam jaaduwul ñuy tëj ab sénégalais di ko def taati neen ba mu set wecc, door ko dugal ci sililam. Loolu toroxal nit la, rawatina kilifa. Am na ku ma nettali ku fa jaar, nee na da ngay gis léeg-léeg sa moroomu waajur ñu koy def noonu ca du ko mën a bañ. Loolu bu fekkee ay loi la ñu voté ba loolu nekk warteef ci kiñ jàpp, ndax jombul kenn kiñ jàpp pour yóbbu ko ci sililam, loi yooyu war nañ koo wootewaat pour supprimer ko, parce que loolu toroxal nit la, baaxul. Nañu fexe mu deñ suñu société. Beneen bi bokk na ci li may yóbbante te njëkkee woon naa ko léegi, mooy suñu radiothérapie yi fan la toll, muy rajo yi faj cancer fan la toll, fan la war a toll. Cancer li muy rey sëriñ bi dafa jéggi dayo. Hépatite B ñi ko amee dañuy yóbbante, dañuy wax ne léeg-léeg seen garab yi dafay manqué, que c'est pas normal. Feebar la bu métti boo xam it moom it li muy rey kenn xamul lu mu toll. Hépatite B.
Beneen bi, ñi amee épilepsie, seen garab Gardinal day manqué. Teyit bokk na ci.
Boobu moom day manqué.
Day manqué. Ca bokk na ci léeg-léeg ki nga xam ne daf ko war a jël urgence. Bu yorul ordonnance buñ ko bindal, bu demee ci pharmacie bi duñ ko jaay. Ca garabam mën na jeex pile.
Bu yorul ordonnance.
Bu yorul ordonnance kenn du ko ko jaay. Dañ koy tere maanaam nga jënd ko ci pharmacie ca yoroo ordonnance.
Waaw, est-ce que boobu li ma li waxoon sax.
Ca léegi waa ji bu fekkee dafa nekk ci urgence guddi googu mu war koo jël wala jour boobu mu war koo jël ca yorul ordonnance, mën naa dem sil faxaar. Beneen bi, man ci li ma xamoon mooy rajo bi saytu nag épilepsie boobu, benn rajo la woon ca Fann la nekkoon. Ñaari séance la, benn bi da ngay nelaw, benn bi nga yeew.
Mahaza.
Maanaam bu ñuy seet nit ki ndax épilepsie moo ko dal, benn bi dañ koy wax na fexe dallu ba mu nelaw. Bu nelawee, machine bi xool bopp bi, maanaam organes yeeg yooyu, loolu wàllu médecine la, ñoom ñoo ko xam. Beneen bi dafay yeewu di xoole, ñu xool ba xam épilepsie bi fan la toll ci moom.
Mooy Ñaari séance.
Muy ñaari séance.
Dégg naa la léegi.
Benn rajo moo ci amoon. Ñoom dañuy wax ni rendez-vous yi dafay sori, ñii 6 mois, ñii 5 mois, ñii 4 mois. C'est pas normal. Yooyu tamit ñi ngi yónnee ministre bi yor wàllu santé, di ko yónnee Cheikh Bachir, rajo yooyu nañ ñu dimbali, parce que boo demee ci suñu clinique yi am pagaille la fa. Gis nga hôpital Fann 14 000 la. Li may wax nag ñoom xam nañ ko.
14.
14 000 la ñuy maanaam la ñuy defee rajo bi. Clinique yi yëpp boo ci dem 150 000, 125 000 ngay fay.
Ah oui.
Waaw.
Te Fann 14 000 la ñuy defee.
Fann 14 000 francs.
Mais différence bi dafa bari.
Trop.
Est-ce que loolu ñii yilif santé yëg nañ ko? Wala clinique yi dañ ñaan ñoom moom nag seen kii.
Lii may wax maanaam du lu ñuy waxantu.
Yoo xam naa loo maîtriser la.
Lu mu maîtriser la. Ndax lépp lu ñuy wax ñun Yàlla lañ ciy jiital. Mais dañu gis ni lii suñu askan mi ngi ciy dee ci deewin yoo xam ni mën naa ñàkk. Ñuy wax ministre bi yor wàllu santé di ko joxoñ yii. Ca lii mooy rôlu rajo, lii mooy rôlu télé. Pour yii nii mu jël ci ay matukaay.
D'accord.
Bokk na ci ñi amee asthmatique.
Asma waay.
Bokk na ci ñi amee diabète. Ñii ñëpp maanaam dañu yor feebar yoo xam ne dafa sérieux. Bokk na ci ñi amee feebaru roño. Roño. Dégg nga? Muy amraadul kula.
Jalis encore.
Waaw, muy jalis. Ñooñu ñëpp tey maanaam maa ngi yónni cay wax président na nu mu gën a gaaw, nu mu gën a gaaw ci ñii, maanaam na def yitte ci ñii moom ñu jël leen charge ba Sénégal maari day taali. Dañuy wax ni Yàllaay rey, waaye dafa mel ni Sénégal moom da nga naan Yàlla sax reyut, waaye dañu kaa tuumaal.
Wallaay ndeysaan.
Parce que li fi maanaam li maanaam dee li muy raafale dafay jéggi ci feebar yi.
dafa bari, dëgg la.
Kon su ko defee yii yëpp yi ñu yóbbante la PM, di ko yóbbante Cheikh Bachir, di ko yóbbante tamit ministre bi yor wàllu santé. Ñu jël ci matukaay seet nan la ñuy fexee ba yii yëpp saafaru ci doole Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee tamit ñi ngi ziyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di gërëm ministre bi yor tamit wàllu mbay mi. Gis nañ yitte bi nga xam ne am na ko ci yëf yi ak taxawaay bi nga xam ne mi ngi koy def. Su ko defee yooyu dafay nekk farata, télé yi di ko wane. Su ko defee mën a jox courage ku mel ni son yi bu dem ca ay toolam moom it léeg-léeg bay. Bu liggéey jotee mu ñëw liggéey. Waa ki yor wàllu pes, wàllu napp yi, yaakaar naa kenn ki la wala xawma de. Waaw, wàllu napp.
Dinaa ko kii.
Mi ngi noonu.
Kooku loo ko bëgg a yóbbante?
Ah, li ma koy yóbbante rek mooy fexe tamit ñi nga xam ne ñooy dem ci géej gi seen lépp mën a yemb rek, ñu mën a liggéey liggéey boo xam ni wax dëgg Yàlla dina leen satisfaire. Ba kenn ci ñoom du xalaat di jël gaal di dem Espagne ak yeneen ak yeneen. Su ko defee loolu daal lañu amoon loo xam ni ñi ngi koy jottali suñu gouvernement bi, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp xaq. Lépp lu ñu fi wax cami Yàlla, Yàlla na ko Yàlla def muy boppam, muy jëmmam moom Yàlla. Waaye lépp loo xam ne wax nañ ko cami faay, ñi ngi koy jégalu Yàlla, di ko jégalu askanu Sénégal yépp. Tudd nañ fi Modou Lo, mais tudduñ ko ngir lenn.
Xam naa waaw.
Ndax Modou ni mu xamee ay doomam, xamee ko ay soxnaam, noonu la Yàlla dogalee mu xamee ñu noonu. Dañ koy dénk en tant que koo xam ni dañu wax ni kenn nga ci Parcelles Assainies. Ñu bëgg booy defati open de presse, nga jël sécurité bu doy ñoom, muy moom, muy Talfa, muy Franc, képp ku ciy def sa open de presse nga jël, dégg nga maam, sécurité bu doy boo xam ni du ñu lor kenn, benn magasin du tëj, benn bitig du tëj, duñ toj oto kenn.
Loolu ñoom mën nañ ko suñ demee police Parcelle fii ci 22 wax leen ko, wala ñu dem fii nii police bi nekk unité 15 wax leen ko. Su ko defee ñu fay. Soo soxlaa sécurité da ngay fay dëgg-dëgg.
Wax nga dëgg.
Nga fay liñ lay fay, mën nga cee fay. Mu duggaat ci keesu état bi. Nga jël sécurité bu tey, ñi nga teg leen croisement 22, ñii nga teg leen police Parcelle.
Bu affaire Tasee ku ne ñibbi.
Waaw, ñii nga teg leen police Parcelle, ñii nga teg leen ci église bi. Bu yëf yi jeexee, su ko defee ñëpp ñibbi ci jàmm. Mais moo gën yu garaaw yi nga xam ni ñi ngi koy def, di jam nit ñi, di leen amal àq, di leen tooñ, te yooyu yëpp dafay delluwaat ci yow en tant que nit koo xam ne yaa ngi jàngantu Alquran. Yow Modou Lo, war ngaa moytu lépp loo xam ne àq la, ndax suñu Borom Subhaanahu wa taala daf ñuy laaj àq dëkkandoo. Tey ñi nga dëkkal, war ngaa fexe protéger leen ba ñu bañ a loru ci yow. Su ko defee loolu rek la. Ñu ngi jégalu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baalu ñëpp xaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Oustaz El Hadj Diop Gaye, ci waxtaan wi am na solo, tomb yi bari woon na, waaye bu ci nekk faram fàcce nañ ko, indi ci li nga xam ni mooy li Sénégalais yi di xaar ci moom. Saa su fi jaaree rek dañuy yëg ni Sénégalais yi dañuy wax ni war na ñëw di wax, ndax wax moom yomb na, mais ndax xam nga li ngay wax, loolu itamit moom mooy laaj bi. Kon ñu koy sant baax, di ko gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñooy internet yi ñu doon bàyyi xel, di leen gërëm seen i commentaire ak partage yi, bu leen ko fàtte. Alaaji wala bokk Serigne Fallou Goumbala moo nekkoon ci xarale geeg réalisation bi, ànd ceeg Serigne Cheikhouna Diop. Jox leen ab dig ba beneen waxtaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ngeen bokk dikkati na de.